Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallahu, di jégalu ci rediffusion yi fi jàll ndax génnoon, te mooy xam ngeen ne génn gi moo doon dem ca màggal ga. Tabaarakallahu, dellusiwaat ci jataay yi, ndaale benn sërica bu fa jóge, ñu ko sëricaal di Rawdu Rayaaxiin, ñoo ñu ko sëricaal ci njiitul Cheikh Ahmad Al Badawi, di liggéey ya ñuy liggéey foofa, bokk ca jataayi màggal ga. Ndax màggal gi tekkiwul dem Tuubaa lekk cere, toilettu, puukare wu ñibbisi. Déedéet, li muy tekki mooy dem ànd ak sëriñ sa fa nekk, ànd ak ñi ngay àndal ñu fay dem, ñu ànd ci sant borom bi tabaaraka wa taala, allahu jalla jalaalu, sant ko ci sëriñ bu ñu woo ne kaay leen sant le ma ko, nu àndu ñun ñépp sant ko. Bu ngeen ñëwee nekk leen ci njàngum alxuraan mi. Waaw, bu ngeen ñëwee nekk leen ci njàngum alxuraan mi. Bu ngeen jàngee alxuraan ba noppi, ba def seen xat moo ngi ci ajuwa yépp, ci xatmu bi yéen ngi ñaanal réew mi, di ñaanal ñi tawat, di ñaanal ñi tukki, di ñaanal ñi jaaxle, di ñaanal ñi aajo, di ñaanal taabi'uun ya ak salafu saalih ya ak xulafaa ya ak saxaaba ya. Bu ngeen ca noppee ngeen jàng xasiida wala xasaayid, moom tam fees delle ki ñaan ak i munaajaat ki tawassul. Bu ngeen ca noppee nag fekk añ jot, ngeen fexe ba ñépp añ. Waaw, bu ngeen noppee fexe fekk añ jot, ngeen fexe ba ñépp añ, te bañ caa def yu ca bokkul. Ndax fekk programme mu jaambur nga dugal ca lu ca bokkul, mënoo xajamal programme ba, waaye mën ngaa xajam yow. Te dem fu ñëppi sàkkoo aw yiw, seytaane fexe ba ñu fa indi woon lu yiw di lépp sëf lu ko nga yóbbu, loolu ëpp nay def. Moo tax lay programme ba moom leer na nañ. Waaw, lu ci bokkut nag bokku ca. Asheytaanu yaidukum alfaqr wa yaamurukum bil fahsha. Tabarakallahu, dem na bàyyi nu fi moom màggal gi, buy del siwaat yàlla ñuy fi fekk. Mu koy waxe saa su nekk rek, Ñim fi fekkoon daaw te fekku leen fi ren. Waaw, ñim fi fekkoon daaw te fekku leen fi ren. Ñi ci tukki yàlla na ñibbisi ci jàmm. Ñi ci feebar yàlla na Yàlla saafara leen. Ñi ci faatu yàlla na Yàlla yërëm leen. Te boole ca yaaye Maodo Mbir Soxna Jóob. Bi nu demee ca màggal ga, dal fa nu daan dal, kër sëñ Seexuna bu sëñ Baara, nu ko Yàlla yokk wér te àggale projet ba ak naal ya ba naal leneen. Ñi doon organiser màggal gi, te bi nu ñëwee tabaarakallaahu gis ne lii lu nu organiser la, na gan ñi dale barab sàngam. Waaw, yenn gan ñi nañ dale fii. Bi nu noppee nag, waajal gaag digg baag fin ba, def ay forum ki cérémonie ki conférence. Ca la nu joxe sëriñ ci bii nga xam ne moom laa tiim. Ñu bari ca sëriñ sa fa ñëwoon am ca, soxna ya fa ñëwoon it am ca. Sëriñ bi ma ne Rawdu Rayaahiin ab daayira la bu fa nekk, tabarakallahu, ci njiital a Cheikh Ahmad al Badawi ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil radiallahu taala anhu. Sëriñ boobu mi nga tudd al maratul muridiya fi daawati al qadimiya, noonu la sëriñ bi tudd. Waaw, maanaam jigéenu taalibe, jigéenu taalibe ci wooteeb sëriñ bi, jigéenu taalibe, jigéen joo xam ne ab taalibe la ci biir woote bi sëriñ bi doon woote ba mu tàmbalee ba fii nu toog. Loolu jar naa waxtaane, jar naa waxtaane, ndax àdduna xëyul sotti, te dafa tëradi, te dafa gàtt, dafa gàtt lool. Àdduna xëyul sotti, te dafa tëradi, te dafa gàtt lool. Sàllaaw, léeg-léeg ñu dégg rek ñu ne diw, ñu ne kañ la ko def. Waaw, say bokk jooy ñaari fan ak ñett, génn ca jooy ya. Waaw, génn ca jooy ya. Waaw, loolu gàttaay boobu jar nay bàyyi xel. La soxna Penda Jóob defoon nag, jigéen ñu bari war nañ koo def. La soxna Penda Jóob defoon, jigéen ñu bari war nañ koo def. Waaye sëriñ su bari it la leen la maam Sëriñ Tuubaa tontu woon soxna Penda Jóob, sëriñ sépp war nañ koy def. Soxna Penda Jóob moo waral wasiyatu Penda Jóob. Waaw, wasiyatu Penda Jóob. Tey su nogoy soloon aw dàllam ñëw ne ma dama bëgg xam jullit bu jigéen nu mu war a mel, su ma ko munta bindul xasiida it ma mën ko wax ñaari baat ak ñett ne ko nii la war a mel. Bu taqoog loola dog na yoon wa, bu defee leneen ma nga ca leneen. Penda Jóob, soxna Penda Jóob dafa ñëw ci maam Sëriñ Tuubaa ne ko man de dama bëgg a doon ab taalibe, ginnaaw bi ma doonee jullit, ma bëgg nga dénk ma. Mu ne ko demal tàggu ji sa boroom kër. Dégg naa sëñ Mbàkke si la démb ci almisbaax mu ci wax lu am solo, lu am solo loo xam ne mooy bëgg a dugg ci liggéey bi, ñu ne la demal tàggoo ji. Soxna Penda Jóob dem tàggoo ji, Noonu ñu ko sëñ Abo Mbàkke ci isin daan waxe. Yal na ko Yàlla yërëm. Waaw. Ci la ko bindal xasiida ga, duumi alal xumóoli. Penda mu ne ko naam. Wala Penda mu ne ko Mbàkke, mu ne ko duumi alal xumóoli. Ci moom maam Sëñ Tuubaa lu tax mu tàmbalee ci duumi alal xumóoli? Xanaa xam ne xumóol mooy gàllaaju jigéen. Zuhur mooy gémmiñu jigéen. Xumul mooy jigéen joo xam ne mën naa ne ci barab nekk fa ak ñépp ba jóge fa te duñu xam ne diwa fi nekkoon. Looloy xumul. Mooy jigéen ju mën a ne ci barab ba jóge ca barab ba te waa barab bi du yëg ne diwa fi nekkoon. Looloy xumul. Xumul boo ko doon wax ci tey nogay, danga naan ko nit ko xembib taalam bi mu doon toggi añ ba gilit yeeg xal yi gëmm. Boo ñëwee boo ci tegu dara mbaa nga jeqar bi doo yëg ne fii ay xale fi nekk. Noonu xal yi mel, looloy xumul ci jigéen. Mu ne ko Penda, mu ne ko li ma lay njëkk a sant mooy duumi alal xumul yi. Saxal ci xumul. Bu programme àdduna bu mu la jële ci xumul mukk. Ndax bu la jëlee ci xumul daf la yóbbu ci zuhur. Te zuhur ak sufuur baaxuñ ci jigéen. Bari na jigéen ji wax dañ maa gémmiñu, cat daf maa dugg, lu ne ñu koy wax, fekk na gàllaaj gi ñu leen joxoñ muy gàllaaj ju xumul lañ gàllaaj joowut. Mën naa am duñu am boroom kër, wala duñu am njaboot gu barkeel. Bu ëllëgee buñ tëddee seen xabru rëcc ko, bala ñoo génn àdduna rëcc ko, ak yu bare bare bare. Ndekete yow dañoo jóge ci xumul ñëw ci zuhur, te zuhur baaxul ci jigéen. Tey bu la Yàlla baaxee bañ yebal la trésor, Yàlla na nu fa yebal nun ñëpp. Yebal la trésor, ne la am nga fa 75 millions. Boo demee duñ la wan trésor fi ñuy denc seen xaalis. Bu dee ca banque ba it doo gis. Moom daal mën nañ laa joxu këyit nga signé, ñu jël këyit wa signé, di defa def ba mu yàgg rek nu wàññi jox la nga dem, waaye wan la ko mukk. Loolu moo tax xaalis mel ni mel, ndax xaalis dafa nangoo xumóol. Xaalis ku nangu ñu làq ko la. Fi ne suñuy xëy si nii léeg-léeg, li sa poos bi kenn du ko xam mukk. Nga ne mugg ak moom rek mu ne mugg. Xaalis bi du la wax génne ma, déedéet, day nekk fi mu nekk rek. Waaw, ngeen bokk fa nekk. Waaw, day nekk fi mu nekk rek, ngeen bokk fa nekk. Waaye du jékki-jékki rek génn. Penda mu naa mu ne ko duumee alal xumóol yi. Ci loolu mënees na cee def weer ci waxtaan ci xumóol googu, ndax mooy gàllaaju jigéen. Moo daan tax jigéen di jur wàlliyu, di jur xutbu samaan, waaw, di jur summi leen dàll yi, di julli, di jur xaar leen ko mi ngi ñëw. Waaw, xumóol googu moo ko daan waral. Mu ne ko duumi alal xumóol yi. Mu ne ko waaw. Mu ne wa tasatturi. Tasattur ak xumóol ñaari baat lañ. Waaw, xumóol géem ba noppi sàngu. Tasattur. Tasattur mooy jigéen joo xam ne xar kanam bi la nit ñi di gis ak ñaari ténqam. Xar kanam bi ak ñaari ténqam. Ndax xar kanamu góor ak bu jigéen, bu jigéen deful ca xar kanam ba dara, sun xar kanam yee yem. Bu ca defee dara nag, moo ko ca def. Rëddalaat ko boppam, watalaat yéen ñi boppam, defaat ca yeneen.
Loolu nag su boobaa xarkanam bi ak sama xarkanam bi du benn, waaye su ko bàyyi woon noonu képp, waaw, képp, xarkanam bi yépp a yem. Moo tax julli duñ ci muurloo xarkanam, tawaaf ga noonu. Waaye nii mu mel léegi, ni mu xewe, waaw, ni mu xewe, waaw. Nga xam ne léeg-léeg nga ci koo xam ne kii bu ñaqee rek nga yërëm ko, fu mu toll yi upp, ndax der fi nekkul la dindi. Te loolu complexe dëgg la, ma wax la ko tey. Complexe dëgg mooy def noonu. Te wax naa ca waxtaan ma maag sëñ Mbàkke keroog, waaw, ak sunu gan ga, Makura Ñang. Nee naa leen nit bu xasee dindi ci moom feebaru complexe, mën naa doon ku ne, mën naa doon lu ne, mën naa àgg fu ne, mën naa xam ku ne. Waaye complexe baaxut. Li dal réew yu bari ci Afrique, ndeysaan, yal na nu Yàlla yërëm, nun africain yi. Mbokk yi, noonu soxna Penda Jóob def ba maam Sëñ Tuubaa dénk ko ndénkaan ya, duumi alal xumuuli wa tasatturi, mu ne ko fi sirri wal jahri fa yuxfaru laki. Allahu akbar. Mu ne ko ñaar ñee boo leen defee, boo leen defee, mu ne ko fa yuxfaru laki, ñu suturaal la àdduna, suturaal la àllaxira, ndax dangaa suturaal sa bopp. Mbokk yi, jigéen, al maratul muridiya, jigéen ko xool niñ koy tudde, bu ñuy indi di tudd, dañ koy muur ba ki koy tudde góor la am jigéen. Ndeysaan, nun lañ koy muure. Bis bu tollee ci war a dem néegub sëyam, ñu muur ko. Bis bu tollee ci war a dugg bàmmeelam, ñu muur ko. Waaw. Soxna Kumba Jóob Caaroy Azur nee na moo yéen kon ndax muureeku bi jar na ko fi? Ma ne ko déedéet, muureeku bi dafa gàtt, intervalle bu gàtt la. Ndax diggante fiñ ne ko allahu akbar di ko tudd ak fiñ ne allahu akbar di ko jullee, noddu xaju fi, liqaam xaju fi. Ah, ndax bañ koy tudd dañoo nodd ci noppam ndeyjoor bi, liqaam ci bu càmmoñ bi, ne ko doxal, bés ngi ñëw ñu kàbbar. Seetetetet, jigéen ñu nodd ci noppam ndeyjoor bi, liqaam ci bu càmmoñ bi, ne ko nag doxal, bés ngi ñëw ñu kàbbar. Kañ la ñuy kàbbar? Xam, en tout cas diggante liqaam ak kàbbar moom, wala diggante nodd ak liqaam ak kàbbar, lu ne gàtte musuma koo gis. Moo tax muri ko ci diggante bi jaru ko. Na ngeen fexee am wasiyatu Penda Jóob te jege ku leen ko firil. Waaw, tabaarkalla. Te ngeen ñaanal ma sama 52 milliards yi ñëw, mu firil leen xasida yu bare bari, incha Allah, ci nab na bi nag. Bu leen defee ne dama ci nab na bi. Wax naa leen barki démb ne leen kuy def lu mënut, ña koy seetaan yi njëkk a sonn. Hadj Malick Maodo mii moo koy wax ci rajo Sud FM. Su ma del siwaatee ci almaratul muridiya fi daawa alqadimiya, ak docteur Khadim Silla ren moo nu ko doon présenté. Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaye defal nu ko nag ci defin woo xam ne mbooleem ña fa toogoon ñépp a ca am mbégte. Waaw. Al oustaz Serigne Mbacke Mouhamad Lo mook docteur Ahmed Sylla ñoo ko taxawe. Waaw. Serigne Mbacke Mouhamad Lo, ñoom ñoo ko taxawe. Waaw. Ña leen ci jàppale nag di docteur Abdoul Ahad Lo ca la bokk, Mufattish Cheikh Ahmad Mbacke Ñang ca la bokk, al oustaz Basir Jatara ca la bokk, al oustaz Abu Boussa Talaa ca la bokk. Di sëriñ bu am solo.
Ndax journaliste yi, gis ngeen ña yóbbu caméra, gis ngeen ñu yóbbu micro, taataan la fay xew lépp. Waaw, nun tam nu dem ca jataay ba taataane fa, maa ngi ñoom sëñ Mbàkke ak ñu mel ni ñun, tabarakallahu, taataane fa yooyu. Oustaz Alioune Mbaye nekkal ñu ci studio bi, lu ñu fa wax mu tasaare ko. Ala kulli xaal, jataay ba amoon na solo. Docteur Khadim Silla, ñi aji Màkka xam nañu ko, te aji ci commission nationale. Waaw, ñoom Cheikh Abdou Ndiaye ak sunu magum daara Abdoul Aziz Kébé. Ñu tànnal ñu thème bii, ñu tànnal ñu thème bii mooy taalibe bu jigéen. Taalibe bu jigéen ci liggéeyu sëriñ bi. Waaw. Nañu nag li tax ñu tànn ko, la ci jiitu mooy ginnaaw bés bi bésub cant la, dafa bokk ci sant Yàlla nga wane lim la defal. Wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis. Ñaareel ba ci li tax ñu tànn tomb bi mooy taxawaayu taalibe ci école sëriñ bi, ñu wane ko ci. Ñetteel ba ci li tax ñu tànn sëriñ bi mooy góor-góorlu ba mën a sàmm, ba mën a sàmm melow taalibe démb, ba melow taalibe tey yi mën a mel ni melow taalibe démb yi, taalibe yi ëllëg yi mën a mel ni taalibe tey yi. Ñeenteel ba li tax ñu tànn sëriñ bi te mooy thème bi, mooy dugal sunu loxo ci gëstu yoo xam ne dana tax way dund yi dund ci réew mi mën a gëstu, xam ne dabeeg dara moo fi am, waaye li fi nekkoon moom ba léegi jógu fi. Juróomeel ba ci li tax ñu tànn thème bi mooy wane taalibe, taalibe, même bu fekkee nouvel ordre mondial ñëw na, wala mondialisation, wala taxawaayu seytaane ci penc mi it, du tee ñu xam ña nga xam ne ñoo doon taalibe démb ak ñi nekk taalibe tey. Juróom benneelu tomb bi ci li tax ñu tànn thème bi mooy xamal waa adduna si yépp, xamal waa adduna si yépp ne sëriñ bi ñii, lii ak fii la tegoon tànkam, ñii la defaroon. Ndax Yàlla nit ñi mën a jóg jéem caa defaroo. Mbokk yi, lu am solo la. Boo delloo démb bi ñu Sëriñ Xaadim Silla di indil jataay bi, dafa dellu démb ci addiyaanaat assamawiya, waaye ci seggug Alxuraanul Karim. Mu indil ñu yaayi Muusa, ca la tàmbalee. Indil ñu Asiya bintu Mazahim, muy jabaru Firawna ja. Indil ñu doomi Suaybu ya woon ca teen ba ak Muusa. Mbokk yi, bind bi jeexut, waaye bu ngeen déggoo joxoñ bi xam ne, kon kat ña demoon ca Rawdu Rayaahiin indi nañ sëriñ. Loolu rek lañ ci jublu woon. Daañ ci mës a ñëw nag ci bu gën a yaatu, incha Allah. Dañoo ak suñu war a yëkkatee jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew ma yàlla na jar. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ca def ci suñuy poos dara. Ngeen àndaloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.